Waaw, Gambie actuellement situation bi fa nekk jaaxal na ñëpp. Yaya Jammeh mooy ku ñu faloon pendant 22 ans, 22 years moo nekk président. Waaye léegi Gambian people, gars yi decide nañ ni Adama Barrow la ñu fal. Jammeh defar na Gambia lu bëri, parce que soo demee ci yenn dëkku West African country yi, di nga xam ni Jammeh am na lu mu def Gambia. Waaye def dara Gambia taxut nag nga war faa nekk fa whole your life. Obama defar na America, waaye 8 years la. 8 years ami ba mu jee, ba mu matee, dafa dem. Nee na moom moo gën a bëgg a America, bëgg na toogaat, waaye mënul toog. Du caaga ni li nga def dafa rafet rek waroo dem. Ablaye Wade, li mu def Sénégal, ñun ñëpp gis nañ ko, waaye ba jot bu tempsam jotee dafa dem. Man dama voté contre Ablaye Wade, pourtant je suis, dama nekk koo xamante ne man Ablaye Wade laa àndal. La moo tax ma voté contre? Amoon na right mu toogaat, waaye éthique moo ko mayut. Kon Yaya Jammeh, même bu nekkee moo win, ñi ngi koy ñaan mu bàyyi te xam ne éthique mayatu ko mu jiite Gambia.
Yow da nga jógee Gambie ñëw fii?
Waaw, man samay parents yëpp Gambie lañ nekk, mais man xaw naa yàgge Sénégal tuuti parce que fii laa nekk di jàngee. Waaye ñi ngi ñaan jaama dellu si Gambia. Ñu ñaan ci barke Cheikhul Oumar, ci barke maam sëriñ yi fi nekk yëpp, jaama dellu si Gambia, ndax ñun jaama rek la ñu xam. Diggante Sénégal Gambie, jaama rek moo fi xëy.
Les Gambiens dañoo ñu ngi Sénégal wala ñu ngi fu ñu nekk? Ñu bëri, dégg naa ñu bëri dañoo ñëw.
Gambien yi bëri nañ, bëri nañ trop Sénégal, parce que démb dama nekk di daw, waaye oto bu nekk sama kanam Banjul la, oto bu nekk sama ginnaaw Banjul la. Ma dem war a gaare, ma gis fi ñu gaare tamit oto, ñaari oto Gambie ñu ngi fa gaare. Ma dem si plaza tasante Gambien yu bëri. Soo Gambien yëpp ñu ngi Sénégal fu mu toll nii, parce que tamit jàmm moom fu mu nekk loolu rek nga mun. Ñu mun xeex nag. Dégg naa nit ñi ñu ne Gambien yi dañu waroon toog Gambia xeex, waaye xeex dafa am ñu ko jàng. Army yi ñoom ñoo ko jàng. ECOWAS dina solve problème bi. Soo ñun ñu ngi toog fii rek peace li. Question boobu dina metti torop pour gars yi tontu ci, parce que bu ñu nee guerre, guerre kenn bëggul mu am, waxtaan la ñu bëgg. Waaye bu nekkee ki war a yombal waxtaan bi nangu wut a waxtaan, faw guerre am.
Ah, mais sénégalais yi nekk foofu nag ak yéen seen mbokk yi nekk foofu noonu, comment su fekk guerre amee, naka lay kiiwee?
Waaw, xam nga transition moo mel noonu. Mu amul benn transition bu am ci àdduna bi wala révolution am ci àdduna bi te amul ñu dee ci la bokk.
Kon yow gis nga ne am na ñu prêt pour dee instant bi pour seen liberté.
Waaw, comme ñi nga xamante ne dañoo xeex pour indépendance, am ñi nga xam ne dañoo xeex pour révolution. Kon am na ñi nga xamante ne tey ñi ngi Gambia, pare nañu dee pour nga xam ne Gambia jotaat ci ay raytam, pare nañu dee pour nga xamante ne Gambia dina jot li mu xam ne ñàkk na ko.
Mais investiture bi fii la Gambia yi, nu ñu ko nar a dundee investiture kii?
Adama Barrow. Waaw, Adama Barrow is the president elect. Like they say, Gambia has decided, Gambia decided and Barrow is our president. So para mu neex mu naxari, so Adama Barrow dinañ ko invest tomorrow. So he will be the future president of the Gambia, inshallah.